Ñaawteef ba ca Tamba day identifié nañ ko. L'Observateur ne évolution day am na ci wàllu violence électorale ba nga xam ne moo amoon ca Tambacounda gee. Ka nga xam ne nee ñu moo faatuk bakkan nag identifié nañ ko. Chauffeur bus bi nag moom xamle na ni moom moo fel Cheikh Touré Mathieu mi ba tax na kon yóbbu nañ ko ca nungu sin kaso. Ñu daal di koy toppee nag délit de fuite ak itam faat nit te du sax coobare. Du moom rek de, ndax listug 26 élément yu pur cité nañu leen ci procédure bi. Njabootu Ibrahima Diop ñoom fa porté plainte. Réew maa ngoog ak violence électorale bi. L'Enquête quotidien waaye président Macky Sall bàyyiwul dara, ma ngay artu nag président ba woon Abdoulaye Wade ne ko nguur gi dina jël lépp luy matukaayam 24 ci weeru février ngir nag ku bëgg a voté nga voté ci jàmm, ñibbi si jàmm ci réew mi yëpp nag laa wax. Amul xët-xët, amul fitna, dara du fi am. Bu leen nangu nag kenn di leen tiital, ndax daray fitna du am ci réew mi. Libération ne Macky kay la mu xamle leer na, nee na bisuk élection yi dara du fi xew. Mu mel ni menace suk Abdoulaye Wade yi da ko daal di multiplier par zéro. Les Échos yéen kaay ne Macky Sall kay ay waxam leer na, lenn ma ne la dara du fi xew ci bisuk élection yi. Vox Populi ne Macky Sall kay xam ne na ni élection yi man la kenn mënu koo saboté te kenn nag mënuñoo tiital. Campagne électorale baa ngoog, Macky ak i gaayam day seen xel dal. Libération ne tapis rouge yi la ñu dalal Amadou Ba ak Marème Faye Sall foofee ca Castor. Lu ni mel nag gannaaw bañ leen ko defalee ca HLM ak ca Hann Bel-Air, moom première dame day nekk ci campagne dëgg ngir ñu falaat borom këram. Ca waxtu woowee Les Échos yéene kaay ne ma Abdoulaye Wade day ma nga woon ca Ndiassane, askan wu takku nag daal di koy teeru, xalif bi di ko xamal ne man faruma fenn. Vox Populi ne ma Idrissa Seck day ca Fuuta, mbooloo ma ko gàttandu kenn mënu koo natt. El Hadji Issa Sall nekkoon ca diwaanu Ndar Géej, yekk fa nag lu mel ni xeme président Macky Sall. Source aané Madické Niang moom ca diwaanu Mbour la nekkoon, xamal na leen ni bu ma eggee ca palais ba nag dinaa subventionné gasoil gii ngeen di dawee. Lu ci mënti am daal, président Macky Sall ma ngay doxal, waaye nag source a mi ngi may xamal ne doxal gi day am na mbir yu ca tey xel nag, ndax itam ay fonds dugg na ci réewum Sénégal diggante fin 2018 ak début 2019 bii, ñu jaaral na ko nag ci ay système de transfert d'argent. Ñooñu noonu ci nag 2 milliards dollars yi nga xam ne dugg na ci réewum Sénégal, ñu jaarale ko nag ci plateforme officielle yu transfert d'argent. Ñett yoo xaaj benn ba mu nga dugg diggante octobre 2018 ak janvier 2019, lu toll ci nag 1200 milliards dugg ci réewum Sénégal it. Boo ko xaymaa 500 millions gi ci xaaj wu mujj wu 2018 bi la fi duggee. Xaalis bu war bi dugg ci réewum Sénégal nag dem sax bay teeyub xel. Tuuma yi Ousmane Sonko tuumaloon dignitaire nguur gi day tey nay xel. Critique yéene kaay ne Ousmane Sonko kay ñaara koy xaar, mu dem palais mbaa prison. Commission d'enquête contact nañu ko 24 heures ne opposition bi kay ña ngay dàq lu ni mel, majorité bi nag di dicté seenug loi. Commission d'enquête parlementaire ba day taxaw na, bokk na ci maître Djibril War, Vieux Mandiaye Ba, Seydou Diouf, Nicolas Ndiaye, Cheikh Seck, Aymérou Gningue ak Pape Sagna Mbaye. Ñoo ñee ñoo fare Benno Bokk Yaakaar. Institution parlementaire bi nag ma ngay xamle ni commission d'enquête bi nag la ko gën a soxal moom mooy ñu saytu directeur des impôts et domaines Mamour Diallo la mu laalee ca mbir mi. Waaye nag du Ousmane Sonko kese moo ko tax a jug. Cheikh Mbacké Bara Dolly ne mbiru ArcelorMittal ak 2500 milliards ci suñuy koppar yi Aly Ngouille Ndiaye téye, 29 milliards yu Prodac ak Mame Mbaye Niang, lii nag daal di ko yittewoo ak enquête parlementaire moom lañ gën a soxla lii ñu ñuy sonal. Sud Quotidien lu ci mënti am daal, Assemblée nationale doublé na procureur ba. Commission d'enquête parlementaire taxawal nañu ko fii ak 6 weer daañ ci am ay résultats yu leer. Le Quotidien ne terewul daal campagne baa ngay neex, ma ngay xumb, ma ngay dagan, gaayaa ngay wax seeni soxla. Wàdd nga woon Ndiassane, Ousmane Sonko xam na ni moom sécurité bu Aly Ngouille Ndiaye bi wóolu ko, bosam lay desee. Macky Sall ca diwaanu Diourbel ne fii mën na fa yemale campagne bi ndax mbir maa ngay jax-jax yi. Booba moom maître Madické Niang ma nga Europe ca Moodu Moodu ya daal la daal di dem ngir amal fa campagne am. Les Échos yéene kaay ne ma ci digg campagne bi dañu tëgg combat diggante Modou Lo ak Eumeu Sène. Combat ba day taxaw na, 400 millions ci suñu koppax lañ ci def. Yendu leen ak jàmm.